Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii seen plateau RTT TV ci défilé bu mag bi nga xam ne regroupement des tailleurs de la région de Thiès moo ko organisé fii ci Manufacture des Arts. Ni ñu leen ko waxee rek, invité yi ñu ngi jógee fu nekk di ñëw. Ñu ngi fi ak benn groupe rappeur boo xam ne fii la ñu nekk ci Thiès, ñëwoon pour participer ci défilé bi, bégal ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey. Ñu bàyyi leen ñu nuyoo rek, présenté wu. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi. Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu képp ku ni seetaan. Di rafetlu présence bi fii nii. Étant nga invité ñu fii si télé bu mag boo xamante ne mi ngi Thiès di def lu nice, di wane art bi quoi. Waaw, ñu ngi si kontaan.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, wax ñu seen troupe bi nu mu tudd.
Waaye man, c'est Mr Benlil, élément bu Déré Gang. La si mooy Mr Babs, suma jumeau. Ñu ñëw tey pour présenter wu étant artiste rappeur. Xam lépp art la rek ñu ñëw.
Yéen a war a commencer défilé bi.
Voilà, ñoo war a jouer première partie, war ko yëngal quoi.
Ñamal leen ñu ci tuuti rek bala ngeen a dugg ci biir.
Yemaan.
Plateau RTT TV.
Yemaan, en direct, voilà, ok, am problème, ok. Ok, ragal du jéggi raay, ñun la doomu ñaari gaar, teg ko ci roy bi bërëng lu koy tere yegg gaar, ne fa ñu génn gam way fi woy wuy këpp gaal, dañ leen a gën a for li seen bañ ñu daaj la gam.
Ji ñun dañu pare bu yàgg ni Balla Gaye ci digg géew.
Yow.
Jarul wax bi di bëri, sinon ñu def la ne ñun dañu réew. Xew ni mandika ci 16 bar.
Bar.
Ajal 4 bar ndax su niveau romb ndandan, ñun ñoo ngi teg di teggi. Jaaykatu belende. Baaru sa nigga angandi liberté. Yeah. On vous donne rendez-vous le 30 décembre buntu école Mbar.
Avec cette occasion ñu si profité di jàllale waale daanaka ni ñun dañoo nekk groupe rap boo xam ne dañoo commencé yàggul, di def dem ak suñuy moyen bopp.
Ngeen basé wu Thiès.
Ñu basé wu Thiès, di dem ak suñuy moyen bopp.
Ban quartier fii?
Kawsara Fall. Di jox gars yi RV le 30 décembre. Ñu def show bu mag fële sa Kawsara Fall. Parce que dañoo génne suñu benn projet le 25 de suba, incha Allah. Mu war a génn.
Suba la war a génn.
Suba la war a génn, incha Allah. Ñu wax ñëpp ñu dem soutenir ñu suñu seen YouTube Déré Gang l'officiel. Ku dem foofu di nga fekk sound yëpp mu disponible.
Mën ngeen joxe seen contact.
Waaw, ku nu bëgg a woo rek da ngay def 70 691 50 70, ah wala nga def 76 160 012 95.
Jërëjëf kon. Dañ leen di bàyyi rek ngeen àgg ci biir, incha Allah, def li nga xam ne mooy première partie bi, bégal ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci défilé bi.
Ok.
Aca, merci beaucoup.